Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Karma. Tey mu yemook épisode 4 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Li ñuy wax toujours rek, dëgg moo njëkk te dëgg moo mujj. Kon yaakaar naa rek dëgg nekkut loo xam ne dañu koy bay bayal wala nag di ko xaar ba temps boo xam ne ci lañ ko war a wax. Dëgg bu amee rek dañu ko war a wax, ndax loo gën di nëbb dëgg, bis bu feeñee rek mën naa indi problème yi nga xam ni moom nga ca doon daw. Mu mel ni nag ki nga xam ni moo di Chérif moom moo am mbetteel ci information bi, waaye ki nga xam ni moo di Majib moom bettu ko benn yoon, ndax xamoon na ko. Teg ci xam leen na xamal na leen ni dara dootu ko bett luy jógee ci yaayam di Aïda Kébé. Mu mel ni kon Majib instant yi ni moom ki nga xam ni moo di yaayam, mbëggeel bi nga xam ni amoon na ko ci moom wala estime bi nga xam ni amoon na ko ci moom, tey jii lépp a wàññeeku, ndax ki nga xam ni moom la ko jëlal di Aana. Mu mel ni kon Majib du fàtte mukk ki nga xam ni moo di Aana, ndax gis nañu ni muy wax ak ki nga xam ni moo di Chérif daal di koy mere bay xuloo ak moom, ndax li ko gën a métti mooy Chérif xamoon na lépp te mosu koo wax ni que Anna mi ngi en vie. Loolu nag nekk na loo xam ne lu ko métti la, ndax moom dundam yépp Anna la woon, te Anna boobu noonu nga xam ni moom la gisatul woon yóbbee woon na ko rek ba dem mu bëgg a sànku. Ba tax nag li ñu ko def nekk na loo xam ne du ko gaaw a fàtte, lu ko métti la. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni maam Anna moom dafa kontaan bu baax a baax di gis Ami di nekk ak Alioune, waaye nag xamal na kon dafa war a jubóog Majib ngir rek ki nga xam ni moo di Anna Eva mën a màgg ci condition yi gën, ndax comme ni ñu koy waxee rek, xale dafa soxla ay waajuram nekk gis leen di gis ay waajuram di nekk ci jàmm, di nekk ensemble, ndax rek loolu day baax ci màggam moom xale bi. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di mère Anna moom xam na bu baax a baax ni ki nga xam ni moo di Ami ak Majib, donte jamono ji neexoowuñu, waaye nag ku ci nekk rek sa xol mënul fàtte keneen, ndax Olof Njaay moom mooy wax naan nit du bañ ba pare di bëgg. Gis nañu ni maam Anna moom li muy digal Ami bari na. Gannaaw bi mu ko digalee mu jubóog Majib, digalaat na ko itam mu wax ak yaayam. Mu mel ni kon kàddu mag dëgg la nekk rek di ko wax. Mu mel ni mère Anna, donte nag ki nga xam ni moo di Ami mënul comprendre, waaye rek am na loo xam ni mu ngi koy waajal. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni mère Oumou di yaayu Lamine moo ngi ci ay jafe-jafe yu tara tara tar, ndax butigam la xëy fekk rek ñu daal di koy saccagé. Loolu nag nekk na loo xam ne lu ko métti la, ba tax xamatut lu muy def, ndax dafa nekk seen investissement boo xam ni seen alal bi yépp lañ ci defoon, muy loo xam ni lu métti la. Sàcc nag nekk na koo xam ni tas yaakaar dëgg la, ndax yaakaar naa ni nit ki nga xam ni dafa liggéey ay ati at ngir am dara, nga ñëw daal di ko koy yàqal ci benn guddi, loolu moom yaakaar naa tas yaakaar mënu koo weesu. Ba tax nag nit ñi.